Bismillahi rahmani rahim. Palaatab salaat. Dikk leen lekk. Defar naa suma palaatab salaat. Bismillah. Amin. Wax naa bismillah ba pare sax de. Jën yi dee bariwut mooy problème bi. Benn potab sardeñ ab jën la. Palaat ba mu fees ak salaat. Ku ma wax ne salaat bi fa bëri, salaat du bëri. Salaat loo ci lekk xeeb ko. Jën yi kane kay bëriwut, ñetti peppi jën yi. Ah ko jën yi lii rek la. Lii. Ma ne yéen ñi nga xam ne ba ma soko doon xas ne lu tax ma defal paa ba vidéo, paa sëriñ ba. Soko doon ma saaga ndey lu ne mu di ko def, ngeen dem ca di like di comment. Turki jam. Lifin bi xonq sama bëñ yi, waaye nu mu baaxee si yaram. Beetroot. Gi ngeen vidéo ba soko defal paa ba. Very good. Su ngeen a naafeq te soxot. Soko ba ma daan saaga ndey ne tax ma kaa paa ba te paa ba saagawuma ko. Xaaji ma koo xaaja waaja def nam ko def. Ku ma fayoon ay junni sax duma ko def. Ngeen dem fa di jaay waane. May reewaay may jooy su ko vidéo bi ëpp na te wéradi. Soo ko xam nga métit, vidéo métit lay def. Métit bi mu dunda tax ngeen xam ko. Ba pare buy xas nit ñi di leen saagandee, ngeen dem fa di like di comment di ko jox doole. Moo taxit mu de leen ko def. Very good. Naka mu nag lu tax buggu leen ko am leen ko defee? Haa, avocado baa ngi nii bokk na ci. Yéen laay laaj vidéo ba leen soo ko defal vidéo pa bi mu def. Kaa bi mu kaa paa bi tey. Kaa bu bon bi mu kaa paa bi tey. Moom laa leen laaj si. Du man ba ma kaaxee paa bi fii di wax ne man lii dund naa ko te ñu bari dund nañ ko, paa bi bu ko defuti nit ñi fañ koy def. Aka jos wax sëriñ yi in general ñi nga xam ne seen doom yi fa ñuy nekk mel ni Yàlla ju ndaw di abri nit ñi you know waxaale yépp ngeen riit di ma saagaaka. Yónni ko pour mu saaga ma it, yéen a ko yónni woon. Very good. Gisoo nam leen def bam kaaxee paa ba. Xam ngeen ne kaaxuma woon paa ba de. Bam kaaxee paa ba suma xàqa leen dal. Maa ngi vidéo ba bugg a jooy mu naqadi ma. Ma ne xaw ñi suma xàq dal na leen wala fañ ko yónni woon mu di ma xas far mu dikk nag jàmbu leen def leen noo xam ne.
Gis naa ko tey. Xaw da vidéo bu bon. Moo raw vidéo bu ma defoon 110,000 yoon. Mais réewaay may jooy. Vidéo boobu ku ma fayoon 10 million sax duma ko def. Borom di ma saaga, ngeen dem fa di ko like. Ndig ne man maa kaa paa baa ma nduuyaan man li ma kaa paa bi du kaa. Paa bi wax naa leen ne li noo li nga ko tuumaal li man ma koo dund. Ma wax leen ko sax si vidéo bay bugg a jooy. Ne leen paa bi bu fekkee defu ko sax, yeneen nit ñi fañ koy def. Kon nag nit ñi fañ ko war a ba. Des ma vidéo bi nit. Man du may xëppal de, xam naa fi may xem de. Ngeen dem yónni ko ne ko mu saaga ma ndey. Mu saaga ma ndey, ma jàpp si Yàlla, julli ba set, ñaan, tëdd nelaw, jooy noppi. Rekk mu dikk rakkatiku. Kaaxal leen paa ba kaa boo xam ne. Subhanallah, may reewaay may jooy. Soo ko kaa bi, kaa paa bi tey. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Xëpp na te jéggi dayo. Maa yërëm paa bi te rus. Boo fa bind loolu de. Paa bi kay li ko Soko wax rek doy na. Hey Soko. Hey Soko, Soko ak Adamo. Wax naa leen ne Soko ak Adamo nattu leen ci askan wi. Ak góor ak Gambi gi way waxi cagay noonu. Tey saaga moom Assane. Wax naa leen ne ñetti ñii nattu leen ci askan wi, waaye ngeen di bañ pour créer yu xees yu mel noonu. Gune yi ngeen di protect ba buñ mel noonu. Bu leen teg gune yi métit, ñii fañ dund métit ba kare ñoo ma raw. Fañ xasaru ni soow mu xaj day. Duñ nangoo wecceeku. Xalaatuñ ko. Xas nañ ba xasaru. Xaw salade bi de day bëri na, xam nga naa ko mën a jeexalam de. Xam ngeen li am salari. Ma ne yéen ña demoon ca Soko yónni ko pour mu xas ma, saaga ma ndey. Man suma yaay fay wir da jërëtu Kamal te xamul TikTok. Te fa dundu métitu see teel a see ku buggut bi ma dal. Ngeen yónni Soko mu xas ma ne lu tax ma kaa paa ba te paa ba kaa ba ma ko kaa bonut. Moo tax Soko ci boppam mi doon xaaye kaam paa ba. May reewaay may jooy. Bay xaste. Moo wëlbati ko kaa paa ba kaa ne ko ma fayoon ay junni sax duma ko kaa paa ba. Man am yóbbu. Xalaatuma ko. Mu kaa ko paa bi la xel man tey maa rus ba bugg a jooy. Ba ma gisee vidéo bi la. Xaw. Askan wi de walla. Bu bari ñu dund métit taxal ko. Ñu dund métit taxal ko moo fi fees del. Moo tax métit duma ko baax a wax mukk. Ba àddina tukki. Li jéggi na dayo. Gune yi di ko gis. Xaw gune yi fuñ jëm moo ma jaaxal. Xam ngeen lii am. Beetarub bu xonq bi fa baax si yaram de. Palaat bi dafa fees, maa xiifoon waaye ma xamoon def ko lu xem. Dafa bëri lii. Ma stress, man su ma stressé may lekk rek. Waaye may jéem a lekk salade ba xam. Gi ngeen lii du caaxaan. Yéen ñi yónni nit ñi dundu métit ñi pour ñu xas nit ñi. Bala bu ngeen leen yónni wuti bu ñu ne saaga nit ña ndey ngeen ñëw like comment. Fa ñuy wëlbatiku saaga leen yéen wala saaga ku leen jege. Seen xol bay dagg. Xaqi borom a leen di dal. Du caaxaan de. Continue.
What?
Xam nga aadi wat dum da mu sa téléphone am ba moom it. Du ay comédie ak caaxaan de. Aadi nga ne sa kii ba.
Ngeen a tal wax suma yaram bi day wàññi. Allo, moo tax ma nekk ci salade bi ni xar muñ jaale. Taxawal ma waxal leen, this is very serious. Man soo ko tey vidéo ba ma ko gisee jooya ma dese. Waruñ ma ko woon a yónnee fa ma naqadi. Bërki dem boo njaay soo ko ci boppam fa kaapaa bi kaa, you know, kaa yu ndaw yo, vidéo yu ndaw yo, ñeneen ak ñeneen di kaapaa bi, ma kaapaa bi mu ne tax ma kaapaa bi. Ñëw di ma saaga ndey, ngeen dem di like vidéo ba, gis naa seen like yaag seen comment yaag yëpp. Waaye ba mu leen kaaxalee fa, ah woy kaana gi wuu. Xaw kaana gi may waaj ba mu leen kaaxalee paa bi tey, xam ngeen ne kaaxuma woon paa ba walla. Gis ngeen kaa paa bi tey. Mama yaale kaanem lam. Adi yoti ma ndox ngay huhu. Ah, fu mel ni ma yey kaane. Fa mel ni ma yaale kaane te gisuma ko. Adi, dama yot ndox ban nga. Yot ma ndox.
I can't hear you.
Yot ma ndox.
Oh. You need to calm down with this food, man. Every day.
Yot ma ndox nga naan ma calm down. Adi, yot ma ndox rek. Adi yaa bon, ma ngay ree ba naa la Yàlla.
You want this one? Is this the water that you want, Mom?
Maa yëy kaane kay, bant baa ngi noonu. Joma. Bismillah. Pardon me. Ooh. Sorry guys, sorry guys, sorry guys. What the hell, man? Oh, I'm not touching that shit again. I just don't want to waste my dinner and I'm gonna be hungry later if I don't eat now. Su ma ko lekku léegi may xiifaat ci kanam parce que ma lekkee léegi duma lekkaat, soo may forcer rek. May lekk duma leen jël. Ma wut ndax kaay newu ci bi yoon. Ma ko lu ma saale xoon ak kaane ga. Xaw kaane ga fa tasaaroo ci palaat bi.
Xam na kaana yu ma gisoon fii ba ma tegee ko nii. Te yëpp laa tegoon fii. Xam nga nu mu def ba jaxasoo. Ah. Xam nga mbiram paa bi may wax ne maa xam dara te xaw ma. Taxaw leen ma waxal leen. Ma teg kaane yëpp boor bi te jeexal ci ñoom, raxasu ci ñoom ba set wecc. Gi ngeen yéen. Ba ma fi kaaxee paa bi te suma kaaba xaajutoon a xaaja waaja bon. Barke salaatu fatiha. Te wax naa leen ne lii ma koo dund ak ñeneen ak ñeneen dund ko. Faalewu leen loolu yëpp di ma ree. Xam naa da ngay wax ne sax ma ko may fen, loolu kenn dana ko fen, lu rus lu loolu. Ngeen dem kool soo ko yónni ko ne ko mu xas ma ndax waruma capable te Gambien laa. Te kat wax naa leen ne leen suma baay Sénégalais la, ba yu ñuul kuk ba ñu ngi new yu ñuul kuk ba ñu Kaolack lan ñëwee Gambie takk suma yaay. Te suma yaay ci boppam sax cosaanoo Sénégal, faalewu leen loolu yëpp. Ne ma tukkul, soxlawuñ la, Gambien nga. Ma ne waa ngeen kool soko ne waa ngeen ñe ko demal xas Ami Jóob, Ami Jóob warta capable fa yabaate nangam. Su ko ñëw saaga ma ndey, ngeen xaqataay ka comment like. Ma jàpp si Yàlla, du ma ne di saagante su ko ndey. Suma xol bi tànk, ma jàpp si Yàlla, julli ñaan ne ñii banaa leen ak Yàlla, waaye duñ tax ma ba sama liggéey bi de. Rekk soko rakkatiku tey kaa paa ba kaa boo xam ne man sax maa tiitarus te kaa ba naqadi ma man ba ma fàtte la ma sa ko saaga woon ngir mbiram paa bi, barke salaatu fatiha. Way sable waroon na ma gël leen ngeen di comment ak a dugg di saaga. Manuma seetaan vidéo, maa mujj génn, ma ne ma ko yónnee bu ma ko yónnee di. Ma ne xaw ñi suma xaq dal na leen wala. Man su dara xewee lu xam fayda lu ma war a wax ma ci wax. Paa bi or not, xam ngeen ko, paa bi or not. Loo xam ne fay indi askan wi problème ma ci wax. Te man du may saaga ndey, du may wax yenn wax yu ëpp sax, ay naan sa nangam wi nii ak nangam comme moom ni muy def, duma koy def. Ngeen xam ko. Tëb di naafeq ba yónni ko pour mu xas ma. Mu xas ma, ngeen like comment. Mu dikk xas paa ba xas yoo xam ne bu ngeen ma fayoon ay million sax man Ami Jóob duma ko def. Ma ne man ma doon kaakaalu paa ba ngeen jóg. Xam ngeen ku leen kaaxal paa ba nag. Man ma doon kaakaalu paa ba de. Far mu kaaxal leen paa ba kaa boo xam ne. Fi ne nu ngeen di def? Xas na ko ba kaa ba pare. Xam nga nu ngeen di def? Ku dem nit ña jël nañ ay vidéo. Vidéo ko xame ko. Lam doon wax paa ba nit ña nañ ko vidéo xame ko. Te wax na ne yéen fi mu ne su ngeen continuer di ko saaga, moom fay gën a kaa paa bi wala nangam, fay génne ay vidéo yu paa bu mu ne vidéo yu bon, vidéo yu paa ba. Te moom wetut fa war a xam ne paa bi ñi ko bañ mën nañ koo saaga pour mu génnee vidéo yooyu, te fekk sax du taalubeem yi. Mu ne taalube yi buñ ko saagaa moom dana génnee vidéo paa ba. Ñi nga xam ne nag moom duñ sax taalube paa bi, fañ bañ paa bi, fañ koy saaga pour moom mu foog ne taalube yi la pour mu génnee vidéo yi, te moom wetut bay xalaatee noonu de. Xelam mi duy dox, yuram gi fa fatt. Baax na, du yéen a ko yónni woon pour mu saaga ma. Su ma xaq dal na leen fi ne wala fi ne nu ngeen du def, nu ngeen di def. Salade bi ni xar mu si butu te man ma bugg a lekk maalo. Xam nga lu tax Yàlla jox ma yaramu suma yaay wi ak suma yaramu maam wi, moom laa xamut. Soxlawuma yaram wi. Li mel ni béy wuñ jaale di kuruj kuruj rek.
Ngo naa jàpp si Yàlla. Ah, kakumba yi yëpp fa bëri ba bëgga dee, xam nu ma koy jeexale. Daa ko jeexal yëpp, fa baax si yaram, jàpp leen seen bopp. Loolu de laa leen bëgg a laaj tey. Ba nga xamee ne man paa ba kaanaa ko kaaxab nit, saaga huma ko, waxuma ko wax yu ñaaw. Kaa ko kaaxab jàngal askan wi ak pour ñu moytu ak nit ñi ne ci place yim ne buñ def, moom bu ko defee bu ko defut, ñi ne ci place yim ne buñ ko def te buñ continuer. Te man paa bi gëm naa ne you know kenn liggéeyu ko, loolu it wax naa ko. Waaye loolu fa bokk ak saaga ndey ya ko saaga sokote, xaw ma soko, xaw ma saaga sokote ya ko soko saaga tey, saaga sokote. Askan wi dana wax loo nit lu ne. Xawma luy saaga sokote. Yëkka soko saaga tey. Ngeen dem ñu ko soko ne ah xala Ami Jóob di kapaa bi ki fa yawaate maan te moom du sénégalais. Soko ne waa woy may reewaa may jooy. Soko ñëw muy sama bi bee métti mooy dal di def kaama defal ma vidéo bu ndaw saaga suma ndey. Ñu ne ko very good, beneen yoon Ami Jóob dana xam lu muy kaa, paa bi du moromam. Like vidéo ba ree, Ami dof la, bu ko faale fa salte te dof nangam nangam. Comment ma gis comment yëpp, seet ko yëpp, jàpp si Yàlla, jàpp di leen seetaan nit ñi de duñ ma taxawee di saaga ndey mel ni ko dof rek ko soko rakkati ko mel ni ko wadee China, mel ni du moom moo doon saaga ndey ne lu tax ma kaa paa bi te kaa boo xam ne saaga wu ma def ma dara. Soko ñëw kaa paa bi kaa bu bon boo xam ne man ba tey mënuma gëm ne Soko moo kaa paa bu kaa bi kaa paa bi tey gannaaw bu ma saagaane lu tax ma sa kaa paa ba. Ba tey mënuma gëm loolu ba salaatu faatiha. Xamul lum saaga wut paa bi léegi Sénégal tout nga doon saaga. Saaga yoo xam ne moo juddoo te mosuma koo dégg, maa génn vidéo mu jege. Ma ko jombal sama bopp pour continuer di ko déglu, ma ko jombal sama yaram wi. Comme dof bu say. Xaw ñee xam tey mi de bëri na moo ko waree naan. Moo ne xaw. You know what I'm explaining? Anyone here that don't understand my language, let me know. I'll tell you guys what I'm explaining. It's very sad and funny what happened today. Insane, sad and funny. You can't understand. You want me to speak in English? I'm doing this because I want to eat rice and I cannot eat rice. I'm trying to lose weight. That's why I'm doing like this. So sad. Don't mind me when I do like this, okay? Not so sad, but you know, I miss rice. Don't worry about that, guys. You know what happened? Few days ago, 2 days ago or so, 2, 3 days ago. No, it should be about 4 days ago. There was a current affair. You know, I do current affairs, you know, in my videos. When something happened in Gambia or Senegal, something important that I want to talk about, I talk about it. But I normally talk about it in a comedy way, you know. And I don't talk about it in an insane way that I have to insult the person, you know, like a stupid idiot. Compared to how other people talk about stuff.
Other people in my community that are insane. Anyway, so there's this particular guy in my community who just will insult everybody's mother, and he will like insult the mother's private part. He will like, "I'll put this in your mother private part. I'll do this. I'll cut it. I'll do this with it. I'll put chili in it. I'll just, you know, like put whatever in it." He will talk like that. Him and other people that are mad like him. And he will say like that in the video. And he do video for anybody he like to do video for, you know, or people sometimes call him and ask him to do video for people, you know, that they don't like or they have issue with. I don't know if they pay him or what, but anyway. So there was a current affair that happened, you know, a few days ago in my country. And I talked about it. One guy like that who is known in the community. And people don't want, you know, some people don't like it that I talked about it, you know, because I was like, he shouldn't do this, you know. He was accused of, not accused, there's evidence that he was like going inappropriate on the phone with a married woman. And he have wives himself, and he's just an important person in the community that teaches Quran and stuff. People don't expect that from him and stuff. And I've been through that, you know, growing up. So I know people who know Allah or just have some type of knowledge and use it to abuse people sexually and scare them or whatever. So I made a current affair about it, and I was saying this is not good, you know, and I don't believe that he doesn't know what he was doing. I believe he knew what he was doing. Stuff like this. I make a current affair, and I even tell them I've been through this myself, and a lot of people in the community been through this. You know, men that have knowledge or knows Allah, you know, will use that, abuse them, some of them. And some of the men, some of the people, especially some guys and even women that don't like me talking about him because he was an important person in the community. He still is. He's still alive. And that they went and tell this other insane mad guy who insult everybody's mother and always insult people's mother's private part. They went and tell him to make a video for me and insult my mother's private part. And tell me that, you know, I'm gonna do this to your mother's private part. I'm gonna do, you know. And that guy came, "Amy, why are you talking about this man? You shouldn't talk about this man. You know, even Senegalese. You know, my dad is Senegalese and my father is Gambian. My dad is Senegalese and my mother is Gambian, but she's also rooted from Senegal. Talk about Gambia stuff. Why are you talking about Senegal stuff? You know, why are you talking about this man? I'm gonna do this to your mother's private part. I'm gonna do that to your mother's private part." And me, I just leave him. I cannot come here saying that, yeah. So I was like, oh my God, I was sad, but I just leave it. And just today, guys, that happened like 3 days ago or so when he insulted me, something like this. And then today, he make a long live video insulting that man mother's private part and the whole Senegal nature, the whole entire Senegal people. And insulting everyone that was in the live video, their mother's private part. He's gonna do this and he's gonna do that to it. I was like, how you insulting me for talking about this man? And I never even insult him like this. And you yourself is insulting him like that. So those people that sent him to insult me, they were so angry. I'm like, very good. That's my karma insulting now, yeah. So that's what I'm explaining in my language, guys. You guys got it? Up. Léegi tey salad bi jeex na. I'm gonna finish all of this salad, guys. Even though I thought I couldn't finish it. So noonu la, guys. Beneen yoon àdduna bu mu leen man ba ngeen yónni Soko wala ku mel ni Soko, koo xam ne dafay saaga because of métit bu mu dund. Moo tax mu yeb askan wi, yeb boppam, yeb waajuri boppam, faalewut dara bi ko métit bi mu dund man na ko. Bu leen ko yónneeti mbala ngeen gis ko mu saaga nit, ngeen di like, di comment, di ree. Bi ko xàqi ni ka dana leen dal mu saaga koo xam ne jege na leen trop te du leen neex, wala jos xàqi ni ka dal leen, you know.
Ma bàyyi lan? Ñeex mi fa bëri te xonq because dafa am beetroot. Beetroot ma si defoon moo ko gën a xonq plus si soya sauce bi. Salte du ngeen ba fen xaw ma salte nu ma de. Paam sungu fi poobar moo ne nii. This is black pepper. Sungu fi poobar ak sungu fi laaj ak oregano, sungu fi kaane, soya sauce, xorom. Ak beneen seasoning powder, aroma ak olive oil. Loolu yëpp laa si def. The salad, where is from? From the supermarket. Is that not good enough? Oh my God, this is so nice and sweet. The celery. A lot of people don't like celery and it's really good for you. Tell me, I beg. Tell you what? What you begging me for? What in the world? Xamu leen leneen lu ngeen wax saa yu nekk yaa salte, yaa salte, yaa salte suba ba ngoon. Lu ngeen ciy sonn? Ah, yéen de wéra di ngeen walla. Suba ba ngoon yaa salte, yaa salte, yaa salte. Dégg naa ko, xam naa ko, sonn leen. Xamu leen leneen lu ngeen wax. Ngoog. Xamu leen leneen lu ngeen wax. Every day they coming here when I'm eating. They're like, "You're dirty. You're dirty. You're very dirty. You're nasty. You're dirty." And they don't get tired of repeating the same thing. I'm tired of hearing it. Soo noonu la. Soko ma ngeen demoon yónni ko pour mu ñëw xas ma, saaga ma ndey ne lu tax ma kaapaa bi te moo ci mu fa kaapaa bi def vidéo bu ndaw kaapaa bi. Moom ma xamee vidéo yi Paa ba nag mu ne nga xamee vidéo yi Paa ba. Man vidéo yi Paa ba gisuma ko te bëgguma koo gis. Waxuma laa di ko xamee. Man vidéo yi Paa ba su dee gis naa ko, lu may wut ci àdduna Yàlla bu ma ko xam. Gisuma ko te bëgguma koo gis. Man vidéo yi taat neen yu bari fay génn ba dem ba fay xew ba dem duma ko gis. Duma koy gis de, bu leen ma gis ni may wax duma koy gis te ma leen koy wax ne leen gisuma ko. Benn vidéo laa si mës a gi, waxoon naa leen ko, mooy góor a Gàmbi googa. Bugguma wax turam, kooku ku siiw la woon Gàmbi. Ñu nax ko Facebook ba taatam ya génn. Kooku de gisoon naa ko. Su ko paasee te wax naa leen ko, su ko paasee yenn yi duma koy gis. Konoon ma wax leen ne gis naa ko, ma ciy nëbb. Moom ma ko gis te xame ko. Nu mu koy xamee, nu mu koy defee, su ko keneen gisee nag. Ba pare ñëw di ma saaga ndey ne lu tax ma kaapaa ba te saaga ma paa ba ndey. Waxuma faa lu ma ko war te wax lu ëpp. Ngeen yónni ko mu saaga ma, ngeen dem di like di comment. Moo tax mu dikk saagal leen paa ba saaga yoo xam ne ba ngeen di dee du ngeen ko fàtte. Very good. Gis ngeen ko saaga ko kaapaa bi nag, ko kaapaa bi ngeen doon wut, gis ngeen ko. Te ngeen ne man maa kaapaa ba ngeen yónni ko mu ñëw saaga ma. Gis ngeen ko kaapaa bi. Jeexal naa suma salade ba yëpp.
Salaat loo ci lekk lu mu bari bari du tax nga rëy. Surtout salade boo xam ne xamul ay mayonnaise ak yooyu lekk yu bon. Gi ngeen ko tey nam kaawe baaba woy. Ma lekk gaa yi ngeen sax ndax xaw ma. It's the right hand, it's just the camera. Du may jaay bugg kaane waaye kaane tey gii xaw. Nit ña dugg sa vidéo ba di ko dëggal, muy saaga ndey, nit ña di ko dëggal. Man bés bu ma seytaane manoon àddina man ma ak métit man ma may saaga ndey ngeen dugg di ko dëggal, duma leen ko baal. Duma leen ko baal ndax su boobaa yéen ngeen maa war a report suma vidéo ba te ñaan ma ma ba te report ko, waaye ngeen dugg di ko dëggal naan ma li ngay wax noonu la, yàlla na la Yàlla guddal fan. Askan wi bëgguñ dëgg, askan wi bëgguñ dëgg, loolu noonu la, waaye moom it la muy def du noonu de. Fa dundu métit te fa alaaw métit wa man ko te mu ñëw pour yàq askan wi, jàngal leen ne yéen a ngi xamee métit comme man de, waaye jóg leen def ni man, bu leen nangoo jël seen métit gi bës ko toog ci, jóg leen xenu métit gay xadak dag yi daw. Moom lay wax gune askan wi te xam ngeen ko. Ku fi jóg nangu sa métit rakkati la ku ne yaa ngi wax gune askan wi ne jóg leen de, ndax métit bi du yow kenn yaa ko xamee, ñun kenn duñ koy xamee, askan wi ñu bëree koy xamee ngir askan wi ni ñuy dóor gune aka di ko toroxal aka di ko sexual abuse ak lu ne ñu di ko ngay wax yeneen gune yi ne ngeen a xamee métit, gune yi ñu ne waaw jóg leen, lu ngeen di toog ak seen métit bi di ko bës di ci toog di muñ, jóg leen saaga askan wi, rey leen, def leen lu leen ne, saaga leen ñoom ñëpp tout. Gune ya ne waaw, fay des ci gune yi ñu def seen bopp nit ndeysaan. Buñ ko mënut ñu jóg, yéen ñëpp ngeen di saaga askan wa lii te askan wi saaga nit fay tax ñu jam nit paaka, fay tax yu ne ci xam nga di ko jàngal gune ngeen xam ko di ko like di ko comment, yéen a koy def. Man mosu maa like saaga ndey, man Ami Jóob ma juddoo tey ku ma bokkal ndey ak baay sax bu saaga woon nit ndey duma ko like, bés vidéo ba like ko, kon ñu jaale borom. Man sax suma saaga ndey bopp bu ma ko defoon duma ko like ndax ma koy rus te réccu ko. Waaye yéen ngeen a soxot te naa fekk te xame métti te xame métti te xame métti te xame métti ba xay dal leen. Yéen ñu bëri yéen a raw mét vidéo kat yi xame métti, suma maas yi ak ñeneen ñi yéen a leen raw 110,000 yoon parce que salaatu faatiya. Yéen yeneen ñi xame métit te xamu leen fitu caméra, ngeen làqu nag rebetu ni ay matt yu rebetu ci pajaas nag ne teg si suuf, du ngeen génn ci caméra te yéenay kool nit ñi di like seen yu bon yi di kool di xaqataay li nga wax tey xaw yéen a ba jot a soxot te dundu métit wala la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Man mosuma gis askan wi mu juddoo ba tey. Xaw ndaw ñeex mu neex wala. Ma koy far naan fo askan wi ñu bëree dundu métit, vidéo or not. Fa xam ñoo xam ne seen métit bi lu muy bu leen di rey ñemewuñ caméra, foofu rek lañ wuute. Waaye ñi ci dundu métit fa bëri kam video or not. Don't worry about man, you know, Soko and other people, no. Xalaatal ñi nga xam ne ñu ngi ci ron te rebetu ci ron ni ay matt te soxot te do xaj. Xalaatal vidéo yi ñuy laay ga ka séddoo ka di ca dugg ne borom yu di this is good, ndax suñ wetoon te xamewuñ métti danañ ko def. Xalaat ko rek.
Xalaat ko nga xam ne ñoo raw, you know, métit people yi ne ci lifin. May reewaay, may jooy. Barki salaatu faatiha, may reewaay, may jooy. Look at me. This is serious. Man vidéo boobu tey moo ko gisee suma yaram yi fa dee kay. Te ma rus te jaaxle te tiit. Sista Jambo. Sista Jambo. Li may wax nii mooy bu yàggutoo ndooy paa bi ma kaaxoon fii, you know, paa bi def lu, you know, paa bi af li fi ne ay waxam ji ne Sénégal noonu, you know, bu yàggut paa sëriñ bi jaru waxtut. Nit ña dem boole maak Soko ne ko xasal Ami Jóob warta kaa paa bi te moom du sénégalais sax nangam ak nangam. Soko ñëw saaga ma ndey, pardon me. Ma jàpp si Yàlla di ko seetaan. Man danaa ne di saagante Soko ndey ak man kenn duma ko saaga ndey, Soko or not. Macky Sall ak Adama Barrow, ku ma saaga ndey tey duma ko fayeeku ndax su ma yaay fa ma ko xaaye. Benn yoon laa ma sa saaga ndey ndi ma tàmbalee vidéo tey. Benn yoon la ma ni saaga ndey mu naqare ma fayeeku, su ma yaay xaaye ma ko, ma promise ko ne duma ko defati. Kon nag duma ko defati bu may dee sax, bu suma yaay deewoon sax duma ko dee, Yàlla tere. Waxuma la ak muy dund ma def ko, nit ñi jox ko vidéo ba mu ne ma Ami lu ma la waxoon. Loolu dee ma ko gën a. Mu ñëw di de saaga ma ndey, Ami may nangam sa nangam mu ndey nangam nangam doo sénégalais tukkul nangam wax ba xolam sedd, ma ne pat jàpp si yaay ne ko waa jërëjëf di ko seetaan. Ñu daal di like vidéo ba di comment di ree rek. Soko rakkatiku tey defal paa ba vidéo boo xam ne ba mu juddoog tey masuma gis vidéo bu bonee nii. Man Ami Jóob xamul lu mu waxut paa ba àddina juróom-ñaar ak Sénégal tout ak ña doon seetaan tout, xamul lu mu leen waxut. Te nangam mu ndey danaa ko def nii def ko naa nangam nangam nangam. Ma ne la illa. Sista Jàmbur, yaa ngi dégg li may expliquer nii? Xaw ma ndax suma xàq moo leen dal keroog ba ma gisee ñuy like vidéo ba di comment la ba ma Soko saaga ma, suma xol bi tàng ba suma ronkoñ yi bu garat, ma ne ñii banaane nag Yàlla ndax xam nañ ne paa bi kaanaa ko waaye saaga huma ko ndey, waxuma ko wax yëpp. Maa wax rek ne paa bi yërëmuma ko ci lii ndax paa bi ci boppam moo ko tey, kenn forcé wu ko, kenn joxu ko dorog. Te man dund naa lii ba ma xamee 20 at. Nettali leen ko ba nettali na leen li ma dundoon sax, nettali naa leen ko bay bugg a jooy, ñii di ma ree bi ma doon explain, ñu ngi ree di gis naa leen ne lu tax mal kaa paa bi. Faale wuñ sax li ma leen wax ne fa amoon sëriñ bu ma abuse, bu ma weeru Yàlla abuse na ma ko Gàmbi te ñëw ma ko wax suma yaay, ñëw ma ko wax kenn. Boobu maa ngi am 20 at ngir ma ragal ko, foog ne fa may dofloo su ma waxee mu ne ma soo waxee dee wala nga dof, ma ragal. Ba mu jéggi ma magee laa xam ne su ma waxoon ne du ma dee. Waaye lu tax loolu di xew xew mooy mag ñi sëriñ yi abuse te du ñemee wax ndax bu ñu waxee ngeen di leen xas. Moo tax sëriñ yi abuse gune yi. Du caaxaan de. Sëriñ yu mag yeeg yu ndaw yëpp yu bëri fañ koy def, buy 10 la, juróom-ñetti yëpp ay abuse tëdd kuñ war te tëdd, ñaari rek a gore fukk bu ne. Du caaxaan de. Ndax yow nga nekk place boo xam ne jigéen ñi fañ fay ñëw buñ jaaxlee, te jigéen bu jaaxlee bay jooy loo ko wax mu def ko lu ci bëri, te fañ lay mel yaakaar la, you know, nit ku la yaakaar ku, you know, boo gorewul ci moom nga koy jot. Fa la yaakaar te fay am ñu rafet, you know, gune wala jeeg wala, you know, just rafet. Boo gorewul doo mën a muñ ñëpp. Sëriñ ku gore dëgg ko mën a def de. Fa mel ni ne ci nguur gi rek ku goree ko man. Ma waxal leen yëpp ne li tax paa bi man façon yi xam naa ko, nit ñi mel ni paa bi bu fekkee ne moom teyu ko sax wala fañ ko plan wala whatever sax, ñeneen ñi mel ni moom ñoo bëri. Ba waxalaa leen ne seen doom yi sax fa ñuy biital nit ñi di leen rey, ñoom ñu ci bëri okka di leen def yeneen, gis ngeen ko day génn ci xibaar yi, explain yëpp. Ñu xam ne Ami Jobe li muy wax dëgg la, ñu tëb naa fekk te Soko dem ca Soko ne ko xasal Ami warta wax loolu. Yéen a xas lu paa bas maa xaleen dal. Soko dal di may saaga ndey def lu ne, ma ne patti jàpp si Yàlla di leen seetaan rek. Soko ñëw tey nag direeku nag ci peelu ni tan mun naa weexal làqira, mais ni du Soko mi doon wax ne lu tax ma kaa paa bi, mais ni moom fa faale paa bi le naan ma lu tax nga kaa paa bi, waaye ba mu ci peeloo ba buddil paa bi, buddil leen ñoom ñëpp ak seen juróom-ñaari maam, danga ne kii du Soko. Loolu moo xew tey, yéen yëgu leen ko.
It's not Mandinka, but I can speak Mandinka. Jërë ngeen jëf. Is the right hand? It's just the camera. I don't have spoon and I want to drink this sauce. It's so nice and sour. Limon du ëpp ci man. Man naa naan limon yi àddina si yëpp. Te kaa ba Soko kaa paa bi naqari na ma. Fa ma naqari ba ma nit ñi dee ku dem suma xaleen dal suma xamoon duma leen ñaanal ne yal na ma Yàlla àttee yéen. Ñaanoon naa ko de. Ba ma gisee Soko defal ma vidéo bu bon boobu, ma gis ñi di ko like di comment, ma xool gis seen comment yi, laa ne yal na ma Yàlla àttee askan wi. Surtout Soko ñi ko puus ba mu defal ma vidéo bi. Ndax ñi xam nañ ne yàgg naa def kaa, du tey. Su dara xewee lu ñëpp di kaa, mu ne ci xibaar yi ñëpp di si wax, yàgg naa cee wax loo xam ne lu ma war a wax la, du yëpp laa dee wax sax. Loo xam ne fay toroxal askan wi wala askan wi buñ ko moytu du baax, loolu laa dee tànn wax ko. Ma ne leen, ma ne ñii fañ ma xamee si xol ma la ñu bañ ma, waaye man paa bi waxuma ko lu jar li, saaga ma ko ndey, defuma dara. Ma jàpp si Yàlla ne Soko du ma tax a saaga ndey. Ma dem sangu ji, dem, you know, julli tëddi, jàpp si Yàlla. Rekk Soko tey maa ne ca liggéeykaay ba rek ñu yónni ma vidéo ba muy def. Ne ma Ami, xoolal Soko li muy wax. Ma ñëw bës ko rek gis Soko ngay wax paa ba saaga yoo xam ne naan ko sa nangam weeg lu ne muy wax. Ma ne xaw xanaa kii du Soko. Soko mi ma doon xas ne lu tax ma kaa paa bi moo rakkati ko di wax paa bi lii. Waaye neexul nit ña de, nit ña doon like ak comment, very good. Ñu daal di dugg, buñ duggee di saaga Soko, yow sa nangamu ndey, mu ne leen génn leen seen nangamu ndey. Ma ne xaw ah leen lii rek fi ne lu ko jar. Askan yi fa jaxasoo te confis ba xay dal ko. Ñeex mi de maa suur, waaye ñeex mi fa forox ta neex. Moo tax ma ne si rek di naan. Ñi xam salade bi ma doon lekk la. Ñeex mi fa xam limon, xam sungufi laaj, sungufi poobar, soya sauce, aroma, oregano. Yéen ñu bari xamu leen luy oregano, kaw kaw dëgg du ko xam. Sunguf su baax si yaram la. Kuddu de laa xamul te tayal ko jële. Waaw, noonu laa leen bëggoon a wax ne leen muy Soko muy keneen, bu leen di yónni nit ñi pour ñu saagaal leen nit ñi. Te borom bu saagaa nit, saaga surtout saagay ndey wala saagay baay, saaga yëpp yoo xam ne ku la ko defoon bu la neex daal, bu ko bës like ko, loo bañ bañ borom kam saaga, bu ko bës like ko. Man de, man du ma mës a bës saagay ndey like ko, barke salaatu fatiha, mësuma bës saagay ndey like ko. 6 at maa ngi def vidéo. Man balaa ma doon commencé vidéo xaw ma woon internet, Facebook xaw ma ko woon, balaa vidéo yi tax ma tàmbali ko. Xamoon naa ko waaye duma koy use. Xataa tuuti tuuti laa si dugg, understand ma ko. Ba nu ma commencé vidéo yi si laa si soog a lifin nii sax, 6 at si gannaaw. Waaye man li lu ma la bëgg bëgg, ma la gisee nga saaga ndey, duma ko follow, duma ko like, duma xalaata like vidéo ba di bës ngay saaga may bës, wala ma ñëw fekk nga saaga ba pare ma bës ko, xalaatuma ko, danaa ko rus te duma ko ñeme. Koy duma ko ñeme, may wax ne Yàlla fa may mere, àddina si mere ma pare, borom saaga ya xaqam dal ma, noonu laa koy gisee. Waaye yéen Soxo tabajjo, muy moom, muy Adamo, muy ku manti bu saaga ngeen like, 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 mu gis mu xam like yu bari, borom gis ko ne waa ok, lii baax na, next time danaa gën a saaga. Moo tax mu di leen si saagaal seen sëriñ boo xam ne wala saagaal leen koo xam ne su paree ku leen ku ngeen bugg seen xol bi dagg. Very good.
Loolu lu ko jar? Balaa caa su ngeen gisee borom def ko, man bu dee maa ko def sax, ngeen jàpp seen bopp ci man te ñaanal ma te report vidéo ba. War leen koo like, ngeen ko war a report. Su la TikTok waxee lu tax nga di ko report wala fu mu ko mënti defee fu ne, nga ne ko because lii abuse la, nanga verbally abuse, wax ko la tax nga di ko report. Te wax ma ne Ami, baxal li ngay def nii, waroo fa def lii. Ya you know war lii war nga koo jàmbale sa bopp. Askan wi fa am ay gune ak ay nit. Waaye déedéet, ngeen di dem like ko, comment, di ree, naan ko yow rek nangam. Xàqi kan yi saaga dana la dal, xàqi waajur ba bu deexee bu dundee dana la dal, yow ak koko saaga yépp. Takku ko dana saaga xaat keneen koo xam ne su keregee dooree. Ñett yooyu yëpp dana am. Pare na. Baleen ñu bind salte bañ robi leen ñu ba. Ñoom ñooy ñu wet ñu set ñi. Ku bind salte bañ robi la nga noppal. Yow kon ngaa seetut moo tax ngay seetaan lii. Palaat bi sungu fi poobar bee si ne ak yi ma ko sisine. Lii sungu fi poobar la, loo ciy cim? Yow dooy poobar sa lekk gi. Ngeen a xal ku taxam jot. Kon nu ngeen di yundoolu salte, seen xel mi duy tey. Ah, kon de yéen ak mën a xem, seen xel mi duy tey. Du ngeen ko enjoy rek te noppal. Seen xel mi bu doon tey ngeen dem. Yéen ak mën a xem, xeli docteur ngeen xamee, seen xel du tey. Faalefu leen dara. Ngeen a naafeq moo tax ngeen di xaste, waaye seen xel mi tey. Pare naa. Soo noonu la, muy Soko muy keneen ku xas nit saaga ko, ngeen like vidéo ba, comment, di ree, xàqi borom dana leen dal. Xàqi kam saaga bu dundee bu deexee dal leen. Tegu ci moom dana saaga bés koo xam ne du keragee doo ree, di like, di comment. Ñett yi danañ am. Dégg ngeen ko? Salaam. Wax naa leen ko nag, maa ngay dem. Ay ca leen, àddina saa ngoog, vidéo internet baa ngoog, yéen a ngoog, nit ñu dund métit ñaa ngoog. Waaw, àddina saa ngoog, internet baa ngoog, yéen a ngoog, nit ñi dund métit ñaa ngoog. Dégg ngeen li ma leen wax? Continuer leen, continuer leen. Su ma dundee su ma deexee da ngeen ne Ami Jóob daan na ko wax, ñu foog ne fa bëri wax. Woy, suma kaani gi de waruma ci woon a raxasu ndax ma koy use suba ak jàmm. Taxawal ma ñëw raxas ko, dindi ko. Suba ak jàmm ma yuusaat ko. Kaani gu sew gi le dara jotu ko. Ku am jot ba di ma xooyee salte, nga am jot. Yow mi set dooy day, soo dayee machine yi lay ragam la sa day bopp yi ngay raxas du moo raw lii. Ku du dayaam na, subhanallah. Anyway, ngeen xam jot te sibutu taluma leen salte or not. Taxawal ma waxal la, maa ngi dem. Waaw, sangu ji te get on with my day. Aadi, yow suma tiiba ma la santoon yotoo ma ko bare. Tiiba ma la santoon defaroo ko.
Mas.
Jógoon nga naan mas. Yow nga noonu danga ma defaral tii bi le.
I forgot.
Waaw, maa ngay dem. Ay ca leen, àdduna saa ngoog, nit ñi dund métit ñi ne ci suñu askan waa ngoog, vidéo yaa ngoog, internet baa ngoog, nit ñi dund métit ñi fa ñuy ñëw ci internet di mënoo leen koo tere ñëw ak seen métit wi ne fàtt ni Ami Jóob ràccu te fekk yéen ngeen dund métit ba raw ñooña, di leen kool, di leen yónni ñuy xas ni ñuy saaga. Te ñett yi ma la wax nii dana am. Dégg ngeen ko? Maa ngay dem. Waaw, maa ngay dem de. Waaw, rangal naan dof bu am connexion. Yéen kay yéen la xay daal te ngeen am connexion. Yéen a raw waxkat yi dundu métit ñi, nit ñi dundu métit tey wax, yéen a leen raw. Fo dina ñemewu leen caméra bi. Bu leen ne di block. Ah, dañ leen di mute rek. Baleen buñ waxee ba dee noppi. Man kay buñ ma neew di saaga ndey ka def yow ma yooyu faale ma ko. Hello, Sister Jambu.
Ami.
Yow moom di nga réew a sonn.
Ay, man di nga ma rey, wóor na Sëriñ Tuuba Mbàkke. Ami, rey nga ma ba ma dee.
Ma xam ko yow ni danga réew.
Non, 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 Ami du dem. Ami tamit.
Ami tamit naka nga mën a naanee ñeex bi noonu amoo kuddu? Noo ami idée bi idea la.
Ma sonn te ay yónni
Jox nga ma idée, ami, jox nga ma idée. Su may daanati supp daal duma jël kuddu man. Naa ko ëpp ba mu sedd.
Ne wax Yàlla la dal man li sax vidéo comédie ñëwee ma ko rek ma jël suma gémmiñ gi pour supp.
Ami, xoolal benn bés la caat mi, xam nga sama caat bi dama koy jàngal togg.
Waaw.
Mu ne ko léegi nag dañuy togg mbaxal, ma ne ko génneel ma géej bi, yéet bi, mu raxasal, ma ne ko raxasal ma. Gone gi ne deene géej beeg yéet bi mukk duma ko def si togg bi.
Sew adi.
Loolu nga may fàttali ñi naan dafa dangaa salte. Mu ne naka ngeen mën a lekkee géej ak yéet, naka ngeen ko mën a lekkee?
Ak a neex ta forox ak a sew ta neex.
Xam nga le gars yi suñuy bind ne ak a salte, loolu la sama xel di dem. Ma ne waaye ñun ñuy lekk géej ak géej gi nga xam ne foog mu nëb ñu soog koo lekk, ñuy lekk yéet, foog li yéet am nu mu mel, netetu bi yu bon yëpp loo ko raxas raxas nëb gaa.
Story boo xam ne dama dee toog fàttaliku ko di ree bay waaja.
Non, Ami Jóob rek, Ami Jóob, yow TikTok bi moom incha Allah sax fi. Waaye nag li ma la doon bëgg a wax booy te far ay riitaan bopp ba mënatuma.
Taxawal.
Mooy xam nga ñun doomu aadama lañ, ku dul juum amut ami.
Waaw.
Te dëggantaan day am nit ñoo xam ne ñi jigéen moo garaaw, yoo xam nga loolu.
Waaw.
Yàlla tam moom mooy def doomu aadama bi muy dëggaat ci muy faqastalu ci benn xeer bi 50 yoon, du dëgg? Mais dafa am yoo xam ne suñuy watee dëgg la, ñun ñu bari dañ lay topp, man dama lay topp, dama lay déglu, yàgg na depuis ay audio ba depuis Viber sax laa mën a wax laa doon dégg sa baat.
Waa Facebook la woon.
Ba waa Facebook ak WhatsApp ak yooyu noonu. Mais dafa am yoo xam ne dëgg la, bul tontu saaga, bul tontu leen, mais yu mel noonu su amatee man damay bëgg nga gën a xoolaat, gën a gestuwaat daal ba nga xam ne ndax yenn saay plan, xam nga, gis nga suñ la lalalee plan te léegi ñun comme ni ngay wax suñu communauté bi dañ leen jaale fi mu nekk nii. Xam nga, te pour ñu yàq nit pour affaire du jëmewuñ ko fenn fu du wutam alal ak tur. Alal ak tur jaral na leen lu nekk. Ba tax na zaar bu mel noonu dëgg la, xëy na suñ la soo dundee yenn yi soo ko déggee dalay métti, ki ko dund rek mooy xam yow li ngay wax lan la. Du dëgg. Mais yu mel noonu tey kala doon saaga moo delluwaat di saaga ka nga doon waxal moom, xam nga yow saaga woo moom da doon saaga. Mais yu mel noonu su amatee daal ñaan naa la ci diggante sis ak sistam, ndax yow dañ lay déglu, soo xoolee sa soo duggee live rek ay ñaata nit a lay seetaan. Ton c'est métti na, xam naa ne métti na ndax soo tëddee fii toog nit woola di la wax ki koy violé, ki koy tëddee te ñemewut a wax ak yaayam, ñemewut, loolu dafa métti.
Waaw.
Xam nga. Mais yu mel noonu su amatee jigéen ñi tam foog ngay wax si ñun ñi nga xam ne léegi loolu la ñu jógtee ñu leen di fay pour ñuy comme li yeneen xeeti africain yi doon def, léegi ñun suñu Sénégambie bi moom lay def te loolu ñun xamuñu ko woon, du dëgg?
Mooy lan noonu?
Mooy xam nga lay jigéen ñi léegi kuñ bëgg a gaay yi kuñ bëgg a daaneel yónni jigéen, kuñ bëgg a daaneel, kuñ bëgg a am ci yow foog ñu yónni jigéen. Te jigéen ñu bari nee nañ du rëbb sooy, dëgg la, du ñëpp na ngay rëbb nga am leen, mais comme daal am na zaari nit ñoo xam ne dangay xam ne capacité jigéen ju bon fi mu mën a yegg ci góor gu baax jëlu ko nii. Xam nga su fekkee góor yi wëyu yooyu mënoo fexe ba daaneel leen, gis nga góor yu bandi yi mënoo fexe ba am ci ñoom li nga bëgg, mais ñi nga xam ne xamuñu dara, am na loo xam ne ñoru leen. Te léegi man léegi gëmatuma dara ami. Man lu ma gis dama naan dañ koo monté. Man su yeboo mu nekk sa baat yow Ami Jóob, dama naan lii dañ koo monté pour que si technologie toll na foofu, si jamono jooju lañ toll. Comprendre? Mais boy no xam naa ne dangaa liggéey noonu ba wàcc ba sonn, waaye man moom su ma la séenee dangay defar sama journée. Yow yaag seet ndawayam da ngeen di defar sama journée.
Jërëjëf waay.
Damay ree ba sonn. Thank you sis.
Jërëjëf, damay dem sax. Jërëjëf waay. Right guys, damay ñëw dem war a dem sangu ji, you know, get on with my day. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon inshallah.
Jërë ngeen jëf. Sorry, ki bugg a dugg nii du ma la mën a jël, damay dem. Te rek lay dee ñu bugg a dugg nii. Maa leen di jël yéen ñaar yi, waaye bu leen yàgg de, ngir Yàlla. Kenn ku ne benn minute, dama war a dem. Bu keneen ñëw de, ku ñëw duma la mën a jël, ngir Yàlla, damay dem. Waa, allo.
Allo Ami.
Aha, allo.
Ami, Ami, ça va?
Ça va bien, ça va.
Ah Ami, sama anti stress bi. Barki Yàlla, lu ma mermel su ma la seetaanee rek kontaan.
Oh, jërëjëf.
Ah, yaa ngi féexal xol yi moom, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yow torop.
Thank you.
Gisoo sànq maa doon message noonu sa live sànq bi naan la Ami dooma faale. Maa ngi lay tooñ noonu naan la Ami dooma faale, mais xam naa gisoo sama message bi.
Ah. Gisuma ko right now. Am I mean, mën naa xam bu ma doon ñëw gisoon naa ko. Xaw ma da dang dee def vidéo, xaw ma, waaye maa ngi lay follow. Abonné naa la waa.
Waa, après dinaa la ko delloo incha Allah.
Aha, waa, jërëjëf waay.
Ok, merci, kontaan nañ.
Jërëjëf, appreciate naa ko. Waa, allo, keneen.
Ciao ciao.
Aha. Allo, kii Daba la tudd. Allo Daba, Daba, allo. Mën naa xam dama dafa dem. Dafa xaar ba sonn. Alright Fatou, bye.
Waaw, bye bye, merci.
Waa, merci. Right guys, bye, maa ngi dem. Kuy wax naan dugal ma, déedéet, sorry, duma mën a dugal ni maa sonn honestly. So ba tey guys, maa ngi suma tànkee taxaw. So xaar leen léegi ma sangu sa noppaliku, get on with my day. Noppaliku guma sax de, war a fay bori julli. It's crazy. It's not easy to be a Muslim. All right guys, bye. Yal nañu Yàlla may ñu hendu jàmm, Yàlla may ñu fanu gudd, wér gu yaram, ak Yàlla may ñun ñu dund métit yëpp, suñ métit yi faju, ñu jàng nuñ koy fajee, nuñ koy contrôler. Su yàggee rek métit bi dina xam ne léegi ñun ñoo nekk in control instead of métit bi continuer di nekk in control. Yéen ñi seetaan tamit, yéen ñi si dund métit yëpp, ngeen xam ne bu waru leen ñoo topp. Ñun dañ war a try xalaat nu ñuy def ba xale yi buñ xam métit buñ xam ñun. Te xale yi su fekkee dóoruñ leen, toroxaluñ leen ba duñ xam métit buñ xam ñun sax, ñoom dañuy foog ne ñun suñ behavior, métit behavior yi ñuy def, behavior mooy jëfin, métit behavior jëfin yi ñuy def, dañ xale yi dañuy foog ne that's fine. Su ko defee gars yi toppandoo ko, te that's not fine. Loolu mooy dëgg gi bu dee maa ko defit. Kon nag koo xam ne mu ngi def métit behavior yu xëpp, soo ko mënta ñaanal, wala nga wax ko mu ba ko, bu ko support sa loola, buy man la buy keneen. Loolu mooy dëgg gi. Gune yi fañ koy gis te fañuy foog ne that's fine, te that's not fine. Duñ ko xamee nii because nit ñi duñ leen koy waxee nii, dañ koy rusa wax. Su ko defee gune yi continuer di ko def. Koo xam ne yaa ngi dund métit ba tax ngay def yeneen vidéo or not, su fekkee ne nekk ko si vidéo sax, waaye nga nekk si kër gi di dóor gune yi torop, aka di leen toroxal torop, li leen xas torop, aka def yeneen jikko yu maanaam di jëw torop, aka def yeneen jikko yu bon torop si kanam gune yi, xamal ne gune yi dañ ko toppandoo ëllëg, surtout gune yi ne bitim réew fii, te loolu du leen jik ko bitim réew, jikko yooyu nekku fi. Kon nag nañ leen xam ne métit wiñ dund Afrique nii du caaxaan. Léegi scientist yëpp a ngi koy jàngale xat yi yëpp, métit bu ko gune dundee li muy def. Nañ leen xam ne su ko wéyee dëgg rek fañ war a jàkkaarloog moom, xeex ak moom, te buñ nangu mu man ñu yenn manin yëpp yi. Koo xam ne man na la ba mu xëpp, xas nga ba man la, nañ ñaanal borom, waaye buñ support borom li muy def, ndax soo koy support yaa ngi wax ñeneen ñi dund métit ñu jóg mel ni moom, te ñun ñi dund métit yëpp buñ jógee mel ni moom, askan wi du baax. Ok guys, ngeen hendu jàmm, and naa leen gis beneen yoon incha Allah. Ok, bye. Waaye sis good woman kan la noonu bu ko faale, xamalu borom bind, waaye bu ko faale. All right guys, see ya, bye guys, jërë ngeen jëf, see you again inshallah guys, bye, take care, bye.